Ko fi.
Très bien, merci beaucoup Bamba.
Ba ñuy set setal, xamuñu woon ne inondation day am, dañ doon set setal.
Très bien.
Réew mi
Maa ngi ñëw Kader ci yow, ma dem ci Serigne d'abord. Serigne, ba tey ci Serigne nee na ma jox la d'abord.
Yow yaa xam lépp, xaw ma loolu.
Comme ça.
Non, en fait.
Tuddee na la ba du mën lépp de.
Non, xam nga Non, xam nga lu tax?
lu mën lépp kay dëgg mooy Kader.
Parce que quand même.
Non, Bamba boobu moom d'accord mu ci balaa gars yi di ko.
Bàyyi ko rek.
Non, amul problème.
Sama la, sama
Xam nga lu am solo mooy initiative bu baax, il faut toujours encourager. Man, à ce sens laay waxee, c'est-à-dire que initiative bi teg nañu ko, lu baax la pour Sénégal, pour réew mi, lu baax la, mais il faut saluer, encourager et puis ñaan Yàlla mu dem. Je pense que ni ñun ñëpp suñu objectif mooy ñaan Yàlla le président Diomaye réussir son mandat.
Bien sûr.
Parce que la réussite du mandat bi, mais sunu, ça nous profite plus. Loolu sunu développement la, sunu yokkute la, et puis ci la ñuy gis suñu bopp. C'est pas parce qu'il est au pouvoir forcément dañ koy ñaanal na daanu, na daanu, d'accord, su fekkee ne seen nii liggéeyu lu mu war a liggéey, mais su fekkee ne teg nañ ay actes yoo xam ne seen nii c'est à saluer, encourager. Man gëwma wax pour yàq. Donc li am am na, ñëw na kële tegoon ne fi clinique day dem na. ba fu mu mën a yem.
Waaw, yow Kader, yow Yow Kader, yow.
Non, attends, Macky bi mu ñëwee.
Jaxaseeg àdduna.
Non, tey doo si génn
Non, Macky bi mu ñëwee.
Yow Kader, Yow lii lan la?
Tey doo si génn.
Lii mbaa jàmm la?
Ndeye Fatou, Ndeye Fatou, jàmm la ak salaam.
Yow Kader, yow lan la?
Mais en fait, Macky bi mu ñëwee.
Ah, yow yaa ngi wax comme si, mais set setal bi, ku biñ dalee di wax tour de table, kan moo wax ne ànduloo, rafetlu woo si set setal?
Kenn wax ko fi.
Non, en fait, non, Non,
Waaw, kon pourquoi ngay ñëw naan ay set setal ak yu kenn xamul noonu, nit ñi buñ ko defee dañuy kii. Set setal dafa yàgg.
Je réponds à Bamba
Yàgg na fi de.
Loolu dañoo nekk ay xale ñu koy def.
Ak le fait le fait c'est pas la même chose.
Ku bale boo paree ñu jox la meew, jox la jus, di la neexal xale yi doon leen gën a sawar di ndax day am naan am kii.
Am ndox, am boisson.
Ndeye Fatou. Ndeye Fatou.
Ah, yow tamit loolu yàgg nañ ci
Bamba dafa bëgg a minimiser initiative bi.
Non.
Loolu laa dàq, dama ne ko nangu ma.
Ah, léegi jóge minimiser wu ma de.
ñuy minimiser ñuy rejeter Non, si.
Non, ma minimiser loo. Man minimiser
C'est juste que Bamba, il est tendancieux quoi, moom dafa mën tooñ.
Je ne minimise rien. Je dis juste que bu ñu jaxase ak askanu Sénégal, Kader, porteur de voix nga.
En fait, non.
Xaaral, attends, porteur de voix nga. Man porteur de voix la.
Quand je comprends pas, am naa droit de le comprendre, mais c'est d'accord.
Attends, non, Mais ne me dis pas des choses que j'ai pas Non,
Un acte est posé.
Très bien.
Acte bi, c'est à saluer pour man.
ne m'impose pas des choses que j'ai pas faites.
J'encourage Initiative.
Non, dama ne. Non, leeral loolu, leeral loolu.
Non, j'encourage.
Man minimiser wu ma la ñu def, dama ne.
Voilà.
Man ma leeral loolu. Minimiser wu ma la ñu def. Man damaa nekk koo xamante ne man du ma al toppee. Man loolu laay xeex si man, du ma al toppee, dama ne.
En quel sens?
Moom laa lay leeral. Dama ne président Diomaye Faye woote na set setal, dafa fekkoon ma nekkoon si. Sëñ Fallou dafa doon wax ne, sëñ Fallou bu Touba dafa doon wax ne yoon bi bul xaar, du ñu jël kenn yóbbu, dañuy daal fekk si yoon bi. Man dañ maa fekk si yoon bi, mooy dañ maa yàgg a fekk may set setal. Ma ne la ASC Jàmm bu yëmbal dañ doon set setal. Ma ne li nga mooy ONG dañ doon set setal. Mooy ma ne bàjjenu joxe dañ doon set setal.
Bamba, loolu dégg naa En fait,
Kon ñun dañ doon set setal, ñu fekkaale ñu si. Kon c'est pas parce que ku set setal rek tu es patriote.
Loolu dafa sori.
Patriote dafa yàgg si ñun depuis à l'âge de 5 ans ba léegi ñu ngi nekk ay patriote.
Bamba, gis nga nit bu amee initiative baax, il faut le lui concéder et puis ñu jàll.
Loolu laa la wax.
Man li ma bëgg a wax mooy juste pour mu comprendre, mooy acte bi ñu posé, teg nañ ko, am na engouement, mi ngi def son petit bonhomme de chemin et puis ñi ngi commencé gis ne am na fu mu jëm. Mais c'est buñ ko gaar, nañu ñaan Yàlla mu réussir, parce que ñi ci nekk, jeunes yi ci nekk, ànd ak engouement, engagement boo xam ne si ñi ngi ci, bëgg nañ def résultat. Bëgg nañ wane li ñuy def, dañu koy def par conviction. Clinique day bi amoon na fi, mais clinique day bi nga xam ne si moo fi amoon, y avait combien de t-shirts, combien de millions, combien de ci dépensé? Et que bii li ñu ci gis moom mooy ñi koy def ñu bëri, dama gis ni sama constat, dañu ñëw de manière volontaire participer ci si li nga xam ne moo di set setal bi. Li ci des aussi mooy façon bi ñu koy defee. Le fait que ma gis ñi ngi dugg ci canalisation yi di raxas, di génne, di bale, di nettoyer, mais je dis bravo. Léegi nag, ah, ñi nga xam ne si ni ñi ngi leen di seetaan di ñaan Yàlla mu yàqu, je leur dis gars yi, bu yàqoo ñëpp lay yàqal, parce que ndox mi ci suñu kër yi la jëm, ci suñu koñ yi la jëm. Donc man defuma ko, am na ñu koy def, jamais damay ñëw indi sama bërët wala sama bale. Léegi nag li ma ci wax mooy nañu ko yaatal, bu ñu dem ni ñoom affaire de parti politique la, mais nañ ko def affaire de koñ, affaire de ASC, profité ci pour defaraat, raffermiraat les relations entre les partis politiques, entre nit ñi, entre ASC yi, entre dëkkandoo yi, parce que beaucoup de relations se sont gâtées à cause de li nga xam ne moom moo di la politique, à cause de ces deux dernières années. Léegi nag c'est l'occasion pour que loolu mën a nekk.
Li ngay wax ci set setal bi, Xam nga kañ la doon pertinent? Biñ ko fi daan organiser durant régime président Macky Sall, clinique day ñëpp a ko doon yëg, premier samedi de tous les mois la doon am. Mais da nga doon gis ñu bëri duñ waa amutoon succès.
Amuloon succès bi.
Lu foofu nag mu foofu la problème bi di.
Amul woon succès.
Mais Waa léegi boo ma dégloo, foofu nag la problème bi am.
Escompté bi ci bëggoon. Non.
Xam nga lu tax problème bi foofu la am? Kaay leen ñu setal. Loolu waroo cee gis image yu président bi. Li nga ci war a gis mooy intérêt dëkk bi. Parce Parce que bu fekkee ne dëkk bi dafa set, ñun ñëpp a ciy jëriñu. Mais bu fekkee ne président Macky Sall bu wootee duñ ñëw set setal, régime bi fi nekk bu ñu wootee ñu ñëw setal, ça loolu ça pose problème. Te foofu moo jar nag nga sensibiliser, éduquer sa askan, mais aussi indiwaat ko ci acte de citoyenneté, parce que loolu citoyenneté moo ci war a tënku, mais du affaire politique, ndax du mbirum parparloo. Lu jëm ci suñu dundin la, lu jëm ci suñu nekkal, suñu nekkin la. Te nag set setal, bañ a tilimal da koo gën. Ñu jël nit ñi ñaax leen ci bañ a tilimal. Fii ngay dox di gis ci mbedd nit lekk sànni, fii ngay gis nit jël mbalitam, du xaar oto mbalit ñëw mu dem yóbbu ko, mais day ñëw rek teg ko ci bopp koñ bi guddi. Ñaata nit a koy def? Nga yeewu gis mbalit ci mbedd mi, doo gis kan moo ko indi. Donc di sensibiliser askan wi, ñu seet li ñu bokk ñun ñëpp. Lan la ñuy wax? Mbedd mi mbedd mbuur la, lu neex waaye def. Da ngay gis ku jëlee kër ci kër ndox bu tilim génn sotti ko ci digg mbedd mi, nit ñi di ci joggi. Loolu yëpp la ñu war a jël askan wi, sensibiliser leen ci ne ni ngay setalee sa kër, ni nga amee devoir setal sa kër, noonu nga amee devoir setal mbedd mi, parce que mbedd mi ñun ñëpp ko bokk. C'est un bien commun. Maanaam di sensibiliser dafa gën fu di def ay journée set setal, parce que bu dul folklore bi, boo ci dindee folklore bi, efficacité la laaj. Mooy bu ñu jógee foofu, une semaine après bu ñu fa delloo, bu ñu fa fekkaat même mbalit, bu ñu fa fekk même tilim. Mais boo seetee en général fu loolu jaar, boo fa delluwaatee da nga fay fekkaat tilim tilim, alors que dafa war a jóg une bonne fois pour toutes. Mooy dafa laaj suivi, dafa laaj ñi nga xam ne ñoo yor wàllu nettoiement ñu gën fa taxaw, parce que am na ñu ko dénk. SONAGED lan lay jëriñ? Maire yi, côté bi ñuy am ci wàllu gestion des ordures rek yooyu, loolu lan lay jëriñ? Nañu fexe ba yokku personnel bi liggéey ci loolu, pour ñuy bale dëkk bi, defar dëkk bi, mbalit bañ a taxawal. Pour man loolu mooy aspect bi, mooy fexe ba lii ñuy def par mois ñu dem ba dootuñ ko soxlaa def. Boo demee Rwanda, set la ñuy wax ci dëkk bi, du dara, parce que tilimal lañ jël dindi ko ci seen habitude. Nañu fexe ba yegg ci Sénégal boo xam ne tilimal day doon exception.
Jour bi ñuy set setal foofu itam, bi ñuy set setal.
Très bien.
Am mucc que di organiser benn journée fenn, ñëpp def benn bamboula wala benn folklore, ñii dem nga gis ay yëre yu ñuy niroo waaleeg yooyu noonu. Pour man loolu noonu bañ ko defati, fexe ba nit ñi duñ tilimalati, dëkk bi dootul tilimati ba muy aaju ñuy def.
Merci beaucoup, merci beaucoup Ndeye Fatou, merci beaucoup.
Sénégal mooy populisme boo xam ne dañuy def set setal. Kilifa yi, dama koy wax, kilifa yi.
Mais en attendant, waxtu bi ñu cërale woon dafa jeex, première partie bi avec la complicité de la régie, ñu dem jëli page publicité bi et puis.